Ne fasal bihi darifoor lama ata bihimoo naalu saadata wa tamkina fi furura. Jàmbaar ji lañu àndal depuis ñu commencé ba léegi, mu ànd ak ñun ci téere bu barkeel bii di Naylul Maraam, di téere boo xam ne tabarakallahu xakimu zamani yi di Mawlana Xalifatul Haji Muhammad moo ko liggéey ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dal leen incha allahu, su fekkee xam-xam rek ngeen wut si, tabarakallahu jataay bii ak moom mi ko jotaayoo ak mbooloo mi, incha allahu dana leen ci doy sëkk. Kon nañu jël nopp yi, noppi xol yi, jébbal ko ko incha allahu, ànd ak dal. Su ko defee danañ am yóbbal bu doy. Kon Cheikh Mouhamadou Hadi, iyyaka nastami'u.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala suhudati al aqwan wa kaabati al arwaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yu sell, ñu bokk dajee ci weeru tedd wu sell wi ci néegab Yàlla bu màgg bi. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kàttanal Yàlla rek, fas yéene sof ak yéen li ñu bokkoon ak yéen sos ko ba weeru yonent bi teroo ba tey sallallahu alayhi wa sallam. Ñi doon bégalee suñ xol, di perminaatal suñuy nopp ci ay jikkoom ak ay mayam ak ay jaloorem. Ndax yonent bi noo ko gën a bëggee rek doyut, te li la mën a may ndollal ci bëgg ko mooy nga xam ko. Ku ko xam bëgg ko. Moo tax benn labbeeb nasaraan dafa daan wax ne yonentuy arab yi de man gëwma ko, waaye ñetti jikko neex na ma ci moom. Ñetti jikko yi bi ci njëkk moom laa gis lépp lu muy digle moo cay jiitu ñu ngi koy digal. Loolu de gëwma ko waaye neex na ma ci moom. Bu ñaareel bi, lépp lu muy tere kenn du ko ci gis. Bu ñetteel bi ma gën a neex ci moom nag, bu demee guerre Yàlla natt ko mu am défaite du saalit, bu amee victoire tamit du bàkku, day am kersa. Ma ne ko wallaay dangaa xuusut ci ay jikkoom, waaye boo xuusoon ci jikkoom yi léppam neex, ndax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lépp a neex. Lu neex loolu ci moom nag, démb góor ak Yàlla bu tedd gi maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu di borom xam-xam yi, borom xam-xam yi, sopp lool yonantu bi, waaye xam ko lool, roy ko lool, topp ko lool, ba daana toog xaal bi dikkal ko, mu ne leen bu leen neexee léegi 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 ma wan leen yonantu bi ni ngeen jàkkaarloo moom ayaan.
Léegi-léegi xaal bi dikkal ko mu ne toog leen, fay leen làmp yi, ma wan leen ni daan yonantu bi daan doxee. Wallaay bu ñu fayee làmp yi, géewu gàmmu gi day mel ni ay projecteur lañ fa taal mu leer nañ. Kooku nag démb doon nañu jàngal ci mu'jizaatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njëkkee ci bi ci gën a foor muy Alquran. Moo tax mu ne ko sax doy na la say miracle, boo amutoon benn lu dul Alquran rek doy na. Ndax nag Alquran mooy al mu'jizatul xaalida, mooy mu'jiza boo xam ne ba péncam Yàlla ku ko xool gis ko, ku ko làmb daj ko, ku ko déglu dégg ko. Mu'jiza boo waxati bu Yàlla jagleel yonantu bi mbaa mu jagleel ko yeneen yonantu ya ko jiitu woon, fa mu xamee rek xewee fa, foofa la xem, mu des ci ak nettali. Waaye nag nekkul loo mën a teg sa bët, mënoo nekk loo mën a arrosi say nopp léegi léegi, mënoo nekk loo mën a teg sa loxo. Yonentu Yàlla Muusa la mu'jizatu ba di rëy rëy ci xetam waa bu ko sànnee mu soppeeku jaan, loola fam ko defee rek la xem. Même bu ko Alquran nettali woon sax kenn du ko xam, waaye Alquran a ñëw nettali ñu ko mu mel ni lu fi des. Yonentu Yàlla Suleymaan ak xorondom wa li mu'jizatu ba di rëy rëy fam ko defee foofa la xem, bu ko Alquran nettali woon sax kenn du ko xam. Yeneen mu'jizaatu yeneen yonentu yëpp noonu lañ mel, yonentu beeg mu'jizaatam yi timit yëpp noonu lañ mel, mais bi fi des ñi man koo xool, man koo làmb, man koo dégg mooy Alquran. Alquran nag benn téere la, waaye du lenn téere, benn la waaye du lenn. Moo tax téere bu waay mën a yor, bu ñu la laajee mën nga koo préciser wax téere ba mooy lan. Téere boo yore nga ne téere bu luxa, ah kon ndeke luxa rek lay jàngale, loolu luxa bokkut. Ñu laaj la bee téere nag nga ne téere grammaire la, kon naxu rek moo ca ne, lu dul naxu nekkul ca, muy Ibnu Malik ak mbokkam ya. Wala nga yore téere ñu ne la loo yore nga ne téere fiq, muy Xaliil ak mbokkam ya, kon lu dul fiq nekkul ci. Wala ñu ne loo yore nga ne téere xadiis, Buxaari yoog Muslim ak Abu Daawud ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja, téere yu mel noonu ñëw. Wala ñu ne la loo yore nga ne téere siira, Ibnu Kathir rek lam ca bind. Wala nga ne téere taarix, Ibnu Xaldun. Waaye nag Alquran buñ la laajee nga yore ko, mënoo wax ne téere luxa la, mënoo wax ne téere naxu la, mënoo wax ne téere fiq la, mënoo wax ne téere médecine la, mënoo wax ne téere lépp la. Kon benn la waaye du lenn, ndax yooyu yëpp téere bi ëmb na leen, moo leen di jàngale. Moo tax yeneen téere yëpp buñ la laajee ak mbooleem xeeti fànn yi muy funuun yi, fànn gu nekk buñ la laajee boo cay wax rek xam-xam ngay wax. Waaw, yow ci ban fànn nga def taxassus? Nga ne ci xam-xamu fiq, kii ne ci xam-xamu médecine, kii ne ci xam-xamu siira, kii ne ci xam-xamu taarix. Mbooleem xeeti xam-xam yi boo cay tudd da nga koy mufratal ne xam-xamu sàngam. Waaye booy tudd Alquran looy wax? Ulumul Quran. Waaye doo wax mukk ilmul Quran, ndax dafa ëmb xam-xam yépp. Waaye téere boo waxati rek ilmu nangam la ca mufrad ma, waaye Alquran moom fokk nga jàmboo ko ne ulum. Duwul téere taarix, waaye bu Alquran amutoon taarix du leer. Moo ñu leeralal asxaabul kahfi, moo ñu leeralal asxaabul uxdud. Nekkul téere justice di atte, waaye bu taxutoon ak moom justice du leer mukk. Bu Alquran amutoon, yonentu Yàlla maanaam Yuusufa du set ba péncam Yàlla ci jigéen gi ñu ko doon tuumaal. Waaye Alquran a ko setal ne wa shahida shahidun min ahliha. Bu taxutoon ak Alquran, Sayyidatuna Maryama miñ tuumaal njaalo, mu indi doom te amul jëkkër, bañ ne ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imraa suu'in wa maa kaanat ummuki baghiya. Bu Alquran amutoon du set ba péncam Yàlla. Waaye Alquran a ko setal, bañ ko laajee mu ne Laaj leen sama doom bi. Fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan. Bu alquran amutoon du set du pénc Yàlla. Bu alquran amutoon sayyidatuna Aïcha du set. Tuumaal nañ ko ak Safwaan, naafiq ya wax ci wax ju bon, waaye Yàlla ko setalee ci suuratu Nuur 17 aaya, te loolu bu amutoon kenn mënu ko setal. Sayyiduna Musa alayhi salaam, moromam ya buñ daan sangu dañ daan uññi seen awra ya nekk ca géej ga, ñi nekk ca tefes ga, moom mu bañ lool. Ñu koy tuumaal benn jàngoro bu nekk ci moom. Loolu nekk fi lu yàgg, ñu koy doon wante di wax wax ju bon. Bu alquran ñëwutoon setal ko ba péncam Yàlla du set. Wala takunu kalladina azaw Musa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan. Kon alquran duwul téere buy àtte, waaye ci moom lay àtte di leeree. Alquran nekkul téere médecin, waaye ci moom lay jàngoro yi di saafara ko. Wa nunazzilu minal qur'ani maa huwa shifaa'un. Alquran nekkul téere taarix, waaye ci moom la taarix di leeree. Alquran nekkul téere grammaire, waaye ci moom lay grammaire di leeree. Demeet moom daal téere bi lépp la. Démb nag wax nañu dara ci miraakalu alquran gi Yàlla may sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam xalifa yi continué ci mujisaat ya. Bokk na ci mujisaat yooya nag xew-xew bu mag bii yonent bi def ko, muy ñaari yëf ci benn xare, muy xare xandax, xaswatu xandax. Benn waaju dëkk Faris ñu koy tuddee Salmaanul Farisi yi. Booba yéeféer yi nekk Makka yëpp ak ñi ñu allié ñoo ne daal nañu ñëw kompaloo lépp ak suñuy ngànnaay, fekk yonent bi Madina rek, maasale ko benn yoon moom ak ay saxaabaam, coow li jeex. Te booba lii yéeféer ci àdduna bi nekk Makka ak li ko wër, lii jullit amuñ doole juñ leen mën a dégg. Léegi nag yonent bi moom léppam dafay diisoo, balaa def dara dina diisoo ay saxaabaam. Wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Mu xooleen nag ne leen ah, yéeféer yi de joxe nañu rendez-vous, dañuy ñëw dal ci suñ kaw. Léegi nag lan moo cay pexe? Ba coow la bëree, coow li bëri, mu ne leen, mu laaj benn waay bu ñu tuddee Salmaan. Salmaan ne ko comme arab yi fas la ñuy xeexee te fas mënul jéggi kàmb, nañu jël dëkk bii di Madinatul Munawwara ñi gas ko pax ba mu wër. Pax mi dana xóot ba mat 10 mètres, yaatuwaay bi lu néew néew mat 5 mètres, benn fas du ko mën a tëb. Su boobaa buñ dawalee seeni fas ñëw ba jub kàmb yi, ñu ngi nekk ci biir dëkk bi, duñ ñu mënal dara. Yonent bi ne ko xalaat bu rafet nga joxe. Mu boole ñaari nit ñu nekk 10 mètre, ñaari nit ñu nekk 10 mètre, ñiy gas ba yegg ci benn toj boo xam ne mbooleem li ñu amoon ci ay jumtukaay mi ngi yàqu, mënuñ koo traversé. Benn kuddi yëtu. Jaabir ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko, yonent bi ñëw, fekk na ñetti fan lekku. Ba muy ñëw sax dafa takk ay xeer ci biiram bi, daa di ne abal leen ma jumtukaay bi, muy pikk bi. Mu dóor, étincelle génn, ay ferñeent. Mooy fii ma toog, wan nañ ma étage su Kaysar ya ci Italie, ma nga weex ba mel ni bëñi xaj. Lii may woote dana fa xegg, sama diine ji dana dem ba xilif réew moom. Mu dóoraat beneen étincelle génn, mu ne wan nañ ma étage su Xiira ya, lii may woote dana fa xegg, sama diine dina dem ba coloniser leen. Ñu demaat, mu dóoraat ne wan nañ ma étage su Kisra ya, xeer wa nag maasale ko moo rub. Yéeféer yi commencé di ko tooñ naan waaw, koo xam ne ngaa ragal say noon ba gas pax mu wër la, ngay nekk fii naan Lii may woote dana hegg Amérique, dana hegg Italie, lu kenn xamul. Ci la Yàlla wàccee qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Keroog laa jooju wàcc. Waaye na ko yonent bi waxee woon sallallahu alayhi wa sallam, avant dafa génn àdduna rek, Aboubacar toog génn àdduna, Seydina Omar bi muy génn ak àdduna, àdduna bi yëpp boo ko jëloon nga xaaj ko ñeenti xaaj, ñeenteeli xaaj bi yëpp jullit ñee ko yilif. Yilif Italie, yilif Kaysar, yilif Dimishqa, yilif maanaam Syrie muy Sham, yilif maanaam Siin, mbooleem continent yooyu yëpp atte bi yonent ba moo fay dox di atte bi islam. Léegi nag ci biir xare boobu Jaabir gis ne yonent bi xiif na, doj wi leen jaaxaloon toj na ko ba mu maase, waaye gis na ne bi mu xoolee ay legga man ke takk ay xeer, mu yërëm ko bëgg a jooy, ne ko may ma ba ma joxee ndigal ma dem ca kër ga léegi wax sama soxna lu fa nekk rek mu togg ko ñu andil ma. Mu ne ko demal. Mu dem fekk fa benn mbote bëy ak tuuti ki sànqal, mu ne ko defal ko soxna si, soxna si commencé ko togg ba muy bëgg a ñor. Mu ñëw ci yonent bi ne ko ah, am na xéewal bu am mais bëriwul, man daal xaj naa ci ak yow ak ñaari nit, ñun ñaar ñun ñeent rek ñoo ci mën a xéew. Yonent bi bëggul daataarloo teraanga bàyyi ay àndandooram. Mu woote ne na ñëpp ñëw, fekk armée ba junney nit lañ, ñiy jël di sef ñeex ma ak cere di sef di lekk ba junney nit ñëpp lekk ba regg, te maanaam ñam wa dara wàññiku. Loolu lay maam Xalifa nekk di nii nag ci bayti bi. Moo tax mu ne wa at'ama lexal na saaxa lu toll ni saaxa jamman mbooloo, mbooloo moo xam ne laa adida déet lim lawum di leen ñeel ngir seen ak bëri. Wa kaana nekk na xandaquhum seen xandax ma fii shiddatil xaali ci tatak mbir booba xandax métti na, ña ngi fay fanaan ca des ci biir dëkk bi, ñii togguñu ñuy lekkuñu, mbir ma métti lool. Lu toll ni saaxa ci ñam lañ togg ak benn mbotee bëy, junney nit lekk ca ba suur te dara wàññeeku. Wax na ko ci beneen bayti, wa kaffuhu asbaat alfan wa qad hazamat alfan. Mu ne ténqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lexal na junney nit tibb rek lu toll ni ceeb ci loxoom ba mu fees, junney nit lekk ca ba suur te wàññeeku. Mu ne waaye tamit benn ténkam booba duma na junney nit, junney nit ténk duma na leen. Waaye mu ne ténkam booba tamit def na ci ay jàmbaraay keroog xare Uhud, muy sàbbaal sàbbaal ñoom xeer ya, yonent bi dégg ko, mu teg ko ci loxol Abubakar mu sàbbaal, yonent bi jël ko door leen ko sànni shahati wujuh, mbooleem ko xeer ya daloon boo déggul Badar rek dee nga Uhud. Kon mission wu ténk la rëy na, ténk la dana lele, mooy dana mosle, moo tax mu mosal junne nit ñi lekk ba suur. Waaye ténk li comme noonu muy musalee noonu tamit maanaam lay mbugalee, mbugal na junne nit ci fi mu toog. Su ko defee nag mu ne wa zawada yóbbal na aljaysa lël ba, lël boobu tamit mooy xaswatul Uhud, min tamrin ci tàndarma bi xabdatihi ci ngëbinam, ci bi xabdatihi ci tibbinam. Arab boo ne xabdatu mooy da nga tibb sa loxo ba mu fees, boo ne xabsatu nag mooy da ngaa somp nii say baaraam. Waaye yonent bi benn jigéen a ko romb di bintu Nu'man, foo jëm? Mu ne ko sama yaay moo ma yónni tàndarma ji ne naa ko ko yóbbul moom ak borom këram ñi mën cee xéew. Yonent bi ne ko jox ma tàndarma ji, mu jox ko ko mu ñaan, jël làmbaayam lal ko ci tàndarma jëm gi soppee ko benn àndaar ci benn tibb. Mu ne ko woowal arme bi yëpp, ñu woo arme bi ñoom ñëpp lekk ba suur, mu delloowaat soxna si ne ko sa tàndarma ji ma joxoon nii te jëlal loolu lay nettali, loolu tamit ci xare Xandaq ci la xew. Moo tax mu ne wa zawada yóbbal na jëy sa lël ba min tamrin ci tàndarma bi xabdati yi ci tibbinam, te lam yaf na jeexut min akli ajyaalin ci lekk ak mbooloo ma fa ajyaal topp mbooloo. Ajyaal moo doon jamoo jiil, génération la doon tekki, mais fii maam Xalifa mi ngi ci nangu mbooloo, mbooloo gannaaw mbooloo, ku ñëw lekk jub, sa morom ñëw lekk jub, te dara jeexut.
Loolu miracle la, mooy fekk lu tuuti nga bëril ko, yonentoo ci man ñëpp. Bu ñaareel bi nag, wasal Aba Jahlin. Aba Jahlin mooy ki gënoon a bañ yonent bi ci Makka sallallahu alayhi wa sallam. Mu leb benn góor bu dëkk Bani Irash, mu leb ko bor. Waaja ñëw di ko fayeeku ba sonn, su ko fayee ko rek mu jox ko ngànta, waaja bënn ay bëtam dem. Amee nit ki àq muy daw sa gannaaw ba mujj ñaqaat, dafa bëri te yàgg fi. Yonent bi doon wax ne bu ngeen liggéeyloo nit, fay leen ko ñaqam balaa ñaqam a muus. Aatul ajira ajrahu qabla an yajfa araqahu. Léegi nag da ngay liggéeyloo nit ba mu ñaq, mu toppaat ci àqam di ko topp di ko topp ba ñaqaat. Léeg-léeg sax mu jël avocat fayee ca neex la ca pour mën caa jot. Xam nga loolu métti na. Cheikh na Tidiane nee na loolu bokk na ci liy màbbu jëf. Ameel àq nit ñi, ñi lay topp seen xol jeex, dana waral sa batterie bi nga amoon ci lu baax lépp Yàlla bind ko bu commencé à zéro. 20 la lim ni mooy màbbu jëf, loolu ci la bokk, nañ ko daw. Abu Jahlin mii nag yoreel benn góor bu dëkk Irash bor, fekk dafa ñëwoon di jaay si ay gëléem, moom mu leb ko ca gëléem ya bañ koo fay tëdd ca, te kilifa la. Mooy bu doon léegi nga ne mooy président wu Makka wala muy premier ministre ba. Waaja topp ca ba sonn, munu ca dara. Mu gis waa Quraysh yi def benn délégation ci benn yor-yor. Mu ne leen man de seen waa ji di seen kilifa gi dafa maa yoreel bor, daw naa ba sonn, mënuma caa jot. Te xam nga borom état, état néewut a xeexal. Nu may def? Gaa yi bu ko gën a ñaawal ne ko da ngay dem nga laaji Muhammad, Muhammad Rasulullah. Boo demee rek nga kalaame ko moom. Fekk lañ ca namoon dafa bëgg ñu dem wax ko ko, te buñ ko ko waxee, bu ko ko waxee yonent bi du tànqam lu àq kenn. Bu demee di fayee ko ci Abu Jahlin, Abu Jahlin toroxal ko. Loolu la ci waa Màkka yi jublu woon, waaye xamuñ li xew. Waaye tamit dëgg tànkam ne fu këram nekk ñu wax ko ko, mu fëgg ko dem. Ne ko benn waay moo ma ameel bor di Abu Jahlin, mooy kilifa ak dëkk bi. Dem naa ci ay mbokkam, ñu ne ma naa ñëw ci yow, ñu ne wax na dëgg. Soo yonent bi rek sol dàllam ne ko nañ dem. Ba ñu demee daal, yonent bi fëgg buntu ba. Abu Jahlin mer ne koo kan la? Mu ne ko man Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ma tax a jóg du dara, ku tumuranke kii dëkkul ci dëkk bi, ñëw di jaay si nga lem marchandise am tëdd ci, laa bëgg nga fay ko léegi. Moom daal ni mu jugee nii rek la gis benn gëléem. Mu ne fi gémmañ gi dooree ci suuf gis na ko, mais fi mu yem ci kaw gisul ko, mu ŋare jublu ko. Wan ko ne ko boo fayul bor waa ji léegi ma reeree la. Mu jël marchandise ma di sànni ci buntu kër gi, di sànni ay fauteuil am, di sànni coffre-fort, di sànni xaalisam. Yonent bi ne ko ragalal Yàlla, jëlal lu tolloog sa xàq, li ci des yëpp nga bàyyi. Mu dem nag, gaa yi gis ko nag, fekk na bi yonent bi solee dàllam di ànd ak waa ji pour fayeekul ko, waa Quraysh dañ ko topp. Ne billaay tey la koy Abi Lahab di toroxal ndax ñi man koo rey. Ba ñu demee gis ni Abi Lahab teqali ko ak sagoom, jël alalam di ko sànni. Ba affaire ba passé nag, gaa yi woo ko ne ko waa lan moo xew? Mu ne billaahi li ma gis bu ngeen ko gisoon, ni ma def rek ngeen mën a def. Loolu nag la maam Xalifa nekk li nii ca bor baak la ca xew. Moo tax mu ne wasal laajal Aba Jahlin, Aba Jahlin maada dahaawu, ana lan moo ko jommal la daa daynil irashi ca bor borom ko jóg irash la. Is wafaahu, ba mu ko dikkalee fil xaali ci lu teew. Lama raa, ba mu gisee unuqal jabali, unuqal faxli, doq ak maanaam kuyal gëlëm la. Alazimi gay aji màgg, ba daa la feeñ min dooni anyaabihi, ba daa boobu feeñ na min dooni anyaabihi, xis na bëñam ya, anyaabu arwaali bëñi njuuma. Njuuma daal ni muy mën a jommale bëñi gëlëm googa noona dëgmal Abi Lahab, maanaam Abi Jahlin moo ko gën a gaaw. Moo tax foofa rek xaddaa la fayee al irashi ku Quraysh ga min ajalin ci lu gaaw ba'dal mutli gannaaw guddal xàqam wala mu yusawif néeg néegalu bi taaxirin ci yéexe ko imhaali ak muñal ko ca saasa rek la ñuy fay. Léegi nag maam Xalifa ne bëñam yi moo raw bëñu njuuma. Ak arab day waxe ne moo olof a yem, am na foofu dañ faa dëkkoo. Léegi-léegi nit taxaw musóoru nga ne ko waaye toppal fii ak sa musóor ak jinne gi, yow da ngaa mos a gis jinne ju musóor. Waaye sa image moo lay wane ne xam naa ne ku gisoon musóor ak jinne dana war a ñàng. Waaye njuuma mii wax sax kenn musu koo gis, dañu sax daanaka parce que amul. Waaye boo déggee mun a bëñam ya moo raw bëñu njuuma, Dafa imaginer ne ba ñu njuuma ku ko gisoon lu garaaw lu ñaaw lay doon, mu tudd loola, waaye fekk na sax loolu ñu ne xaqiiqatan amut wala bu amoon tamit lu ñàngalee ko. Bi ci tegu tamit mi ngi nettali beneen miracle boo xam ne dafa dab yonent bi bi mu amee 53 at. Fekk na sax na ci yonentoom gi 13 at. Yàgg mbébét lool génn dëkk bi juddu mu juddoo ak ay maamam ak ay baayam gàddaay, waaye amutoon ndigal te bëggul a gàddaay te amul ndigal. Li dal yonentu Yàlla Yunus ibnu Matee dal ko ci fan naa daa fi zulumaati an laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Mu toog ba am ndigal, bëccëg bi mu ko amee ci la sol dàllam digg bëccëg dem seeti Aboubacar ne ko am naa ndigalal gàddaay, maa yow ànd. Aboubacar kontaan bay jooy. Sayyidatuna Aïcha mu ne fooguma woon ne màgget mu dol ni sama baay kontaan dana ko tax a jooy. Keroog la jooy jooy yoo xam ne mosuma ko gis. Ne ko waajaloon naa yoon wi, yaral naa ko ñaari gëléem, benn bi pour man maa ciy war, benn bi pour yow. Yonent bi ne ko bi may war jaay ma ko. Mu ne ko dama la koy jox àddiya. Mu ne ko déedéet, ni nga bëggee def ci yoonu Yàlla noonu laa bëggee def ci yoonu Yàlla. Nit ku baax boobu loo ko jox mu jël, mu jël ko jënd ko ci njëg bu maandu. Ñi départ war a gàddaay jëm Madina. Bi ñuy départ nag dañoo jëloon seen gëléem yi jox ko Amir ibnu Fuhayra, lu yëpp benn njuumal dëgg bu ñu tuddee Abdullah ibnu Urayqa, ne ko dañoo bëgg a teggi yoon jëm Madina. Yow nag comme miin nga yoon wi, àll bi, wan ñu yoon woo xam ne buñ fa jaaree gaa yi bu ñuy seet tamit du ñu dabi, du ñu mën a gis, waaye yoon wu mokk wi kenn du fa jaar. Ndeke daal Yàlla kenn xam. Gis nga yonent bi fi mu teggee woon ñu ne mooy yoon bu mokk bi, ndeke yoon boobu mooy yoon bu mokk bi, moom lañ def tey mooy autoroute diggante Makka ak Madina, mooy yoonu gàddaay. Te yooyu la yoon woo lañ jàpp ne mokk doon ba mu nekkoon mooy yoonu tegg bi, ndeke yoonu tegg bi mooy yoon bu jub. Mu nekk presque 400 nangam kilomètres, 480 nangam kilomètres diggante Makka ak Madina. Léegi nag bi ñu déggee ne yonent bi génn na, Abubakar génn na dëkk bi, gàddaay yi nañ, ci la waa Makka dajale dajee seen assemblée ne daal lu mën a xew, ku ñu indil bopp Seyduna Muhammad muy dund mu génn àdduna, ñu fay la 100 gëléem. Ku indi boppam Abubakar Siddiq am 100 gëléem, ku boole seen ñaari bopp ya am 200 gëléem. Même bu ñuy dee sax baax na, boo indee bopp ya fekk dee nañ sax baax na. Xam nga ne arab yi dañoo bëgg alal. Foofa rek la Suraqatu bnu Malik war naaru góoram wa, ngànnaayu armé wu, ne bàyyi leen ma dem dabi leen. Maam Xalifa loolu lay wax si ne ngay ba ko dabi ba jub yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dara doxu diggante moom ak yonantu bi. Abubakar di jooy ne ko waa jaa ngi nii ngànnaay bu war a dal suñ kaw, man su ma deexee garaawu, mais yow boo deexee ñëpp dem safara. Yonantu bi dañ ko wax rek ne ko laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq mukk, Yàlla ngi ànd ak. Foofa rek mu buur ne ma ngay song yonantu bi rek, yonantu bi ne suuf téye ko. Moom mu wut suuf waaye jubóo nag ki moom suuf. Ca saasa rek suuf téye tànki fas wi ba ca wóom ya. Mu yuuxu jooy ne ko baal ma àq, dootuma la dabati, jéggal ma rek. Suuf bàyyiwaat ma. Yonent bi ne suuf bàyyi ko, suuf sa bàyyi ko. Mu deewaat tuuti ba ci kanam daal xelam daj 200 gëléem, moom su ma koy gañe nekk milliardaire, du ma ko bàyyi mu marché bi, du ma ko bàyyi mu seddee noonu. Dawalaat dawalaat gëléem, dawalaat fasam bi ne day song yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne suuf téye ko, suuf téye ko parce que bay jumbaxu fas wi di bëgg a laal suuf. Mu yuuxu jooy ne ko baal ma àq, dootuma la dabati. Mu bàyyiwaat ko, mu dawal daw ba sori, xelam dajaat marché bi, mu ne duma ko bàyyi. Ñetteelu yoon bi nag suuf da koo téye ba jumbaxu fas wi di laal suuf. Mu yuuxu jooy ne ko waxuma la, waxuma la dab yi, waaye képp ku la bëgg a dabi sax danaa ko dëpp. Yow moom dootuma xeex ak yow, dootuma ànd ak kuy xeex ak yow, ku na ma xeex ak yow tamit ma xeex ak moom. Daal di sax foofa la tuubee dugg ci diina ci, waaye nag watuñ ko ca saasa. Léegi nag yonent bi ne ko wax na la demal, jéggal naa la, demal. Léegi nag noonu fasam wa def ak yuuxu yam doon yuuxu Ak xettali gi ko yonantu bi xettali moom lay maam Xalifa nekk nii. Moo tax mu ne wasal laajal loo teg, dégg nga, dégg nga, mu ne wasal laajal Suraqata moo ci teg. Ah, wa Saybatu mu ngoog. Léegi mu ne wa Saybatu boobu beneen xaddiyatu la. Suraqatu biñ nettali, kon buñ ci yeggee dañ koy firi rek. Dafay nettali Saybatu najlu Usmaana, moom tamit Yàlla da koo nattu woon baayam Hamsatu moo ko rey, mi bàyyi taxu yonent bi. Bi ko Hamsa reyee nag mu mer ne dana fay buum. Xam nga arab nit ñu am jom lañ, seen jom bokk na ci ku mos a rey seen baay ñi rey la, ku mos a rey seen baay tax ñi rey ak koo mën a doon ak loo mën a am. Biñ gisee ne nag yonentu bi Hamsatu baayam la te moo rey baayam moom mi yonentu bi di doomam, mu ne naa rey yonentu. Keroog xaswatu Uhud, keroog kon xaswatu Xunayni, moom Najlu Usmaan mi armé wu ba mu baax, comme nit ñi dañoo bëri, fekk ñu ngi bàyyi ko fatu Màkka di ñibbi. Ba ñëwee ba Xunayni, mbooloo mi ni ñu bëree, ci biir mbooloo mi noonu nag la bëgg a raafaloo ak ñoom pour mën a rey yonent bi. Yonent bi ni muy doxee nii rek sallallahu alayhi wa sallam, mu féete ko gannaaw, fas yéene jël jaaseem ja dëbb ko ko rek, benn safara dox diggante moom, safara si moo ko dàq. Ba mu gisee sa moom daal safara bi dafa ñëw dox diggante moom yonent bi rek, commencé ko lakk, daw dëgmal ko, muy daw, muy daw. Yonent bi ne ko ñëwal, lan la? Daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci dënnu Ibnu Usmaan bi. Ba mu ko tegee ci dënn ba daal, waa ji nee na ba may jug ngir rey ko, mbindeef yëpp moom laa ci gën a bañ, waaye keroog ba ma tegee loxoom ndeyjoor bi sama dënn bi, man bëgg naa ko sax mu raw ma bëggee sama baay bi. Daal di dugg ci diine. Moom la wax nii ne wa Saybatu, Saybatu najlu Usmaan, kay doomu Usmaan bi fa'latihi nekk na ci jëfam suwaasu naarin tàkk-tàkkal ab safara. Suwaas bi ñu ko waxee mooy tàkk-tàkkal bu amul saxaar, boo xam ne xarruhu ataahu dikkal na ko, waaye fekk na xarruhu tàngooram wa saali aji njaar la. Moom daal ba mu dara di sunu dëpp yonent bi jaasi rek la safara ñëw dox diggante moom ak moom, commencé koo lakk rek mu daw. Yonent bi xooloo ko ba mu ñëw, jël loxoom ba teg ko ci dënnam rek, la nekkoon ci xolam ci mbañeel lépp soppeeku ak cofeel, mu tuub dugg ci diine ci. Ki ci tegu mu ne wasallaajal Fudaalata, moom tamit dafa bëggoon a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di wër kaaba gi rek, mu bëgg koo raaxaloo ci biir wër bi, jam ko. Fekk waxtaane nag loolu boppam, kenn yëgu ko. Yonent da koo gis rek woolu ko ñëw, ne ko démb ci waxtu nangam, ci heure sàngam, la nga doon hittewoo ba tax nga def nangam, lan moo ko waral? Daal di jël loxoom ba tamit def ko nam defoon waa ji, teg ko ci dënnam ba rek. Waa ji ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kooku mooy Fudaala. Moo tax mu ne wasallaajal Fudaalata, moom tamit dafa bëggoon a rey yonent bi comme Saybatu. Amma kaana walis la nga xam ne nekkoon na xaddasahu di ko solo it ngir laysa ya'lamuhu, fekk kenn xamul loolu mi ne si wala alim ku dul Yàlla. Lam biiroo woon fanaanoo ko ne su ma xëyee dem defi ko, waxut ko sax jabaram, waxut ko benn xaritam, Yàlla dong moo ko yëg, ndeke Yàlla yëgal na ko Seydina Muhammad. Yonent bi ne ko jàkk rek, ne ko wax ma li nga doon xalaat démb, wax ma li la tax a ñëw fii tey. Muy nakk-nakkal rek, ne ko dara taxul laa jóg lu rey ma, taxal ma def la lu gën a yomb, jël courant am rek maas ko. Courant yonent bi am doole. Moom daal ba mu ko tegee rek, naqaram waa mbañeelam ba yëpp far soppeeku cofeel ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey am na ñeneen ñaar, Omar ibnul Xattaab ba mu tuubagul, ànd naag Aba Jahmin, ñoom ñaar ñu complot ne nañ fekk yonent bi ci këram, boobu yonent baa ngi Makka rek, dal ci kawam rey ko. Ba ñu ñëwee daal ba fëgg bunt bi, yonent bi jàng alxaaqatu malxaaqa wa ma adraka malxaaqa, ba mu heggee ci fa hal tara lahum min baaqiya rek, ñoom ñaar ñëpp ñu daw. Moom lay wax ne wasal laajal bii ci moom Omar ibnul Faaruq sayyidana, wasal laajal Aba Jahmin an amrihi ci mbiram aljaani bay aji bu ñëw. Ñoom ñaar a complot na nañ rey yonent bi. Ba ñu déggee yonent, ba ñu ñëw rek yonent bi jàng alxaaqatu rek, ba mu heggee ci fa hal tara lahum min baaqiya, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk doom ne doom fi bàyyi.
Sol say bàyyi ba say daal départ bàyyi fa yonent. Kon ñeent a ngi nii ñu hitte woon ngir rey yonent bi, Yàlla musal ko ci. Te wax naa la ko Shaybatu Ibnu Usmaan, Fudaalatu, Amar Ibnu Xataab ak Aba Jahl. Ñeenti ñi kenn ku ci nekk fanaanoo nga ne su ma xëy rey yonent bi, ne Yàlla sot. Léegi nag fi ñu daane yonent bi dafa bëri bëri, yonent bi nag lay nettali. Yonent bi bëri naa ñetti champion. Booba ñetti champion yi ñoo man ci seen jamono.
Lan mooy fahal tara lahum min baaqiya?
Waaw, mooy ndax gis ngeen kenn des fi rek, kenn desu ko fi rek. Ñu xam ne ñooñu duñ fi desati, buñ toppee ni dañuy dee rek.
Ay ñu dee.
Léegi ñu far taxaw. Dafa def tibaax ci loolu seeni mbir. Léegi nag Abal Aswad moo doon champion wu arab yi ci mën a bëri, amoon doole lool. Dooleem yeggoon na ci bu taxawoon ci benn der, fukki nit ñu ëpp doole buñ ko doon xëcc du déplacé. Moom kay der bi day dagg rek, waaye moom fi mu taxaw kenn mënu ko déplacé ngir doole. Xam kon dooleem ji ëpp na. Moo daan bàkku naan, moom ak Nadir moo daan bàkku naan: waaw, Yàlla de dafa tëkku ne bu ëllëgee juróom-ñeenti fukki malaaka ak juróom-ñeent ñoo ñuy duma, ne bëkk néegi safara yëpp 19 rek lañ ne alayha tisaata achar. Ah, ndekki bëkk néegi safara yi war a mbugal xéeféer yëpp 19 lañ. Ba Yàlla wàccee loolu nag, mu ne yéen xéeféer yi bëgg leen, lu ngeen man ci mooy Yàlla bu ngeen xiboo ngeen def ko, naan leen sàngara, njaaloo leen, lekk leen xalali jàmbur yi. Fukki bëkk néeg yi ak juróom-ñaar juróom-ñeent ya, man kenn mën naa duma 16 ña. Xanaa yéen ñi ci des nag, lu ngeen lekk-lekk digg mën a duma ñett ña nag. Mu commencé di bàkku naan juróom ñi sama loxo ndeyjoor moo leen di duma, ñett ñi sama loxo càmmooñ, sama biir bi mën naa duma set, sama gannaaw gi nangam. Da moo tax Yàlla ne ba mu waxee loolu ne alayha tisaata achar, Yàlla ne ko hee wa maa ja'alna asxaaba naari illa malaikatan. Xanaa xamoo ne bëkk néegi safara yooyu ma wax ne 19 lañ, du ñu ay nit de, mais ay malaaka lañ. Te menn malaaka rek mën naa duma àdduna bi yëpp. Benn suñ maam yi ku leen xalak Jibril, asxaabul Luut moom nga xam ne ñoo doon góor jigéen ñi. Jibril la ñëw rek jël peelam gi rek déqal ci juróomi dëkk yi. Fi ñu dëkkee daal tey bu doon Dakar ak dëkk yu ko wër yépp la jël mbaggam rek ron ko ci suuf, mu xen waale étage yaag, meuble yaag, conteneur yaag, bagage, maanaam mbooleem bitig yaag, lépp juróomi dëkk yi. Mu yenu leen ba seen ganaar yi buñ sabee waa asamaan dégg ko, mu déqarti ko la féetee woon kaw féetee suuf, mooy góor jigéen ñi njëkk a xew ci kaw suuf. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa. Malaaka ku mën a xeex ak moom. Mu ne ko nag ma ñooñu ngeen di wax naan may wax naan 19 lañ, duñ ay nit de. Wa maa ja'alnaa asxaabal naari illa malaa'ikatan. Mu ne ko tamit bul yàkkamti, 19 lim ëmb dafa yaatu. 19 mën naa nekk ci ay milliards. 19 rek laa wax de. 19 mën naa nekk ci ay milliards. Mën ngaa wax tamit 19 ci ay millions. Mën ngaa wax 19 ci ay junne. Mën ngaa wax 19 ci ay téeméer. Moo tax Yàlla ne wa maa ja'alnaa iddatuhum illa fitnatan. 19 yooyu ma xem rek, waxuma alfan, waxuma mi'atan, waxuma shaxsan, dama ko def ngir réeral leen ci lim bi. Moo la Alxuraan tuddee, loolu la ñuy tuddee ci balaaxa ta'mim, mooy tudd dara fekk matale na lépp. Parce que boo ne 19 mën naa nekk milliard, mën naa nekk million, mën naa nekk ay junne, mën naa nekk ay téeméeri téeméeri téeméer. Kon mel na ni li yonent bi waxoon ne bu ngeen gisatee kuy julli nga jaar ci kanamam, gravité bi bu ngeen ko xamoon jar na ngeen taxaw fa 40. Mu ne tax maanaam kuy julli nga jaar ci kanamam jar na taxaw fa 40. Law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40. Mais yonent bi 40 rek la wax. Waaye 40 li mën a làmboo dafa bëri. Wala maa wax hadis yi dañ naan mën naa am 40 at la bëgg a wax. Ñenn ñi ne déedéet mën naa am 40 weer, ñi ne déedéet mën naa am 40 fan, ñi ne déedéet mën naa am 40 waxtu, ñi ne déedéet mën naa nekk 40 minute, ñi ne mën naa nekk 40 seconde. 40 moom tam lim làmboo dafa bëri. Noonu tamit la maanaam alayha tisaata asar mel, 19 mën naa nekk ci milliard, ci million, ci junne, ci téeméer. Moo tax mu ne maanaam wa maa ja'alnaa iddatuhum illaa fitnatan.
Léegi nag ba mu waxee loolu moom nag mu xam ne caaxaan fàcce na, ne man kat yéeféeri maa leen doon jéem a garanti ci mooy Yàlla, ne mën naa duma 17, damaa foogoon ne ay nit lañ. Ñaareel bi damaa foogoon ne tamit 17 rekk lañ ci lim biñ xam, waaye ndeketoo mën naa nekk ay milliards ak ay millions. Kooku man jëlatuma benn engagement, fu waay dem yaa xam. Kooku mooy Aba Aswad. Abu Aswad bii nag ci jamono yonent bi moo doon champion wu mbër yépp ci arab yi. Yonent bi dajeeg moom ne ko waaw, doo gëm Yàlla taga ragal Yàlla, wéetal ko, gëm ne Yàllaa ma yónni. Mu ne ko awma preuve buy tekki ne Yàllaa la yónni. Lii ma mën a xamal ne Yàllaa la yónni daal, yëg nga ne maa man góor ñépp, maa ngi yow nañ bëri, soo ma daanee danaa xam ne yow Yàlla la yónni, ne ma man ku ma daan rek kooka dootul mbër, du mbërëm seen. Waaye daal ba mu sëggee yonent bi matul seconde, yonent bi daane ko. Ñu roofoo waat ñaari yoon lañ bëre, ñu roof yonent bi daane. Moom nag ci la ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna rasulullah, man ku ma daan yow yaa xam. Kooku mooy première bëri bi yonent bi. Moom la maam Xalifa ne wasallaaja abal aswad, abal aswad al mudli ka doon yooroo bi quwwati yi ci kattan ne moo fi ëpp doole. Isaara ba mu bëree Moustapha kuñ tànn ka fii mawdi'in ci place xaali bay aji wéet, mooy ndend ga rek. Laaj ko ba ñuy bëree ca ndend ga, yonent bi xaw na koo rey de. Muy benn. Ñaareelu bëre ba nag rukkaanatu la. Rukkaanatu tamit ku ko dàq bëre amul, jamonoom yépp moo ci man. Moom tamit yonent bi dafa ko woo ci lislaam, mu ne ko mënuma laa gëm lu dul ñi bëri, soo ma daanee ma dugg ci lislaam, su ma la daanee du ma dugg ci diine ji. Moom nag ñetti yoon la bëri yonent bi. Dañoo bëree yonent bi, xaw ma dañoo sëgg, yonent bi daane. Ñi roofoo yonent bi daane. Xaw ma beneen ba nag lan la, waaye yonent bi daane. Ñetti yoon daal bëri nañ ko, yonent bi daane. Moom nag ci la taxaw ne man ku ma daane kooku du mbërëm seen, daal di tuub dugg ci diine ji. Moo tax mu ne wasal laajal Rukaanata ay dan ba tey ina saaraxahu ba mu bëri yonent bi. Wallaay soo ko laajee yun fi ko dana solo la am ci moom bi xaqin ci dëgg duuna iskaali ci lu dul dana la wax lu leer nañ. Rukaana tamit dafa amoon benn doom bu ñu tuddee Seydou, maam Xalifa andiwul ko, Seydou ibnu Rukaana lañ ko doon wax. Moo tax sa baay nekkoon mbër nga jàll bi ku nekk mbër, wala sa baay nekkoon champion nga jàll bi ku nekk champion, lu fi yàgg la. Rukaanatu moo doon champion jamono, mais bàyyi na fi doom bi tudd Seydou mu nekk champion jamono. Kooku moom moo bañ ba tegal yonent bi, dafa ne ko 300 xar laa am, ñetti yoon la ñuy bëri, suñu daanee soo ma daanee ma jox la 100, bu paree ñu bëri xat, soo ma daanee ma joxal la yeneen 100, suñ paree ñu bëri xat, boo ma daanee ma jox la beneen 100, bu ñett yëpp nga yóbbu. Yonent bi bëree moom daan ko mu jox ko 100, ñi bëri xat mu daan ko mu jox ko beneen 100, ñi bëri xat mu daan ko mu jox ko beneen 100 bi. Ba pare yonent bi jël 300 yëpp mayaat ko ko mu dugg ci diine ji. Ñett ñii la yonent bi mos a bëri, ñett ñii. Waaye bëri boobu ndax mën nañ koo xiyaas ak suñ bëri bi, ndax kat bëree bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam lañ teg. Suñ bëree bi nag gaa yi 50 millions laa dégg la ñuy teg sax tax xeeb nañ ko, waaye yonent bi moom lislaam la teg. Lislaam bi doon xaraamal nga xeex ak nit kay nga teg ko ba tax nga xeex ak nit. Lislaam mi ragal mi doon bañ nga faat ba kanam nit, nga teg lislaam bu mën caa jaarlee faat ba kanam nit. Kooka kay bu tegee ngir bëre booba bëre dara nekkul ca. Ñaareel bi booba bëre dëgg la, supporter yépp fi amoon, ñaari supporter lañ amoon nag, mooy écurie yi, mooy écurie bi mooy ahlul kufri, écurie bi mooy ahlul iman. Ñaari écurie yi moom mi ngi fi woon, ñu doon supporter tamit ma ngi fa woon, yooxoo ga tàccoo ga yépp ma ngi fa woon. Waaye nag ñu doon bëree ñëpp nag lañ summeeku wuñu woon, dañoo muuroon seen yaram dara feeñ. Waaye daal suñ bëree bii daal moom da ngay summeeku ba ne dung. Su ko defee tamit góor ñaak jigéen ñi jaxasoo, ndënd ya commencé jolli, xeexoo ba mën a am, faat waxtu julli ya mën a am. Boo uggee place bu baax doo julli tisbaar, doo julli tàkkusaan, boo ñib see di commentaire ba mu moytuwul sax doo julli gee, balaa moo yàq combat bi da ko yéex a songu, dafa waroon a cokkaas xaar wala dara ca ngay nekk ba doo julli gee fa.
Kon nag maanaam boobu bëri kenn koo comparé suñu bëri bi duñ benn daal. Léegi bëri boobu la maam Xalifa wax ba tey mu ne laaja Suraqatu, waxoon naa la xisam. Suraqatu moo doon dabi yonent bi ngir ñu tegal ko 200 gëlëm mu bokk moo ko Abubakar. Waaye gis nga naaru góoram way def la rek maam Xalifa mu ne wasal laaja Suraqata isaaxat ba nuuree bi sikkatihi ànd ak ngànnaayam ya, lu ko nuural jardaa moolu ngel wa. Ba ñu wax jardaa mooy fas woo xam ne kawaram dafa gàtt, fas ñaareel bu suuree dëgg kawar ga day gàtt, kawaru séq ga ak kawaru kii ba. Mu ne saabixatu naaru góor war aji féey, naaru góor wa dafa gaaw ba na muy sànni tànk ya di daw, da ngay foo ne kuy féey la ci géej gi. Moo tax mu ne fii mu mujj nag moom naaru góor ba nuur na fii xayri aw xaali ci lu dul ngiro, maanaam indoon newul suuf si nooyu dugul te Yàlla jee taw wala mu nekk aw xur ba tax ñu ne dafa surax foofa, déedéet suuf su dëgër la, waaye rek ñaanal yonent bi moo ko tax a nuur foofa. Waaye nag lamaa taxaa ba mu wooyee yonent bi sawtin ci kàddu xaay fi bay aji ragal wajjëri muy aji tiit na jaaw la ko musal Rabbul waraa borom mbindéef yi min ba'di iqaali gannaaw ak sàqam mooy gannaaw ba mu nuuree ci biir suuf. Waaye nag wa ba'du gannaaw sax albasu ko waddee na ko alfaaruq Sayyiduna Omar mumtasilan muy aji topp ndigalal yonent bi min xuli Kisra ca takkaayal Kisra ya si waaray maadini ñaari takkaayal mbell ya xaali bay aji seer. Mooy li ma la nettali woon barki démb ne moom Suraqatu ba muy dabu yonent bi, yonent bi da ko wax ne ko waaw Suraqatu tee ngaa dal, lii may woote bu yeggee Kisra bañ jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, jël lamam yëpp doon takk takkal la ko, nooy def? Ku toog fii ñu ne la maanaam Obama mi fi newoon lam yëpp doon takkal mbaxanaam buuram ba pare ba seesam ba dañ la ko jox da nga nekk ab Sénégal doo ko mën a gëm. Yonent bi ne ko dalal, lii ma wax la dana am. Mu ne ko dana am, mu ne ko kenn mënu ko tere. Kisra gee nga xam tey mooy Italie bokk ci bi yonent bi koy yóbbu. Kaysar ak Kisra ñooy ñaari réew yi ëpp puissance ci àdduna bi, comme tey ni Europe ak Amérique ëppee puissance ci àdduna bi. Booba sax ñaari monnaie yooyu ñoo doon dox, ñaari monnaie yooyu ñoo daan conduire àdduna bi, comme tey ñaari monnaie yi ñooy conduire àdduna bi, muy dollar ak euro. Jamono jooju tamit ba fi yonent bi di nekk ñaari puissance yi ñoo fi nekk ànd ak seen ñaari monnaie. Mu wax Suraqatu ne ko dalal, lii may woote dana yegg Kisra ba ñu jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, jël lamam ya takkal la ko. Mu ne ko dana am, mu ne ko dana am, kenn mënu ko tere am. Waaye keroog yonent bi génn àdduna, Abubakar génn àdduna, ci xilaafa ak Seydina Omar ci lañ dem ñu toj Kisra Italie, toj gàngunaayu buur ba, jàpp buur bi jaam carrément, mooy yes du jur, moo mujj ci seen buur yi. Jàpp ñetti doomam yu jigéen la amoon, ñetti doomam yu jigéen yépp ñu jàpp leen ay jaam, ñu nekk ay prison. Omar dafa leen di jaay. Seydina Ali ne ko ëpp na, nañ ko xayma rek dugalaale ko suñu biir. Mu jël kenn ka may ko maanaam xas, may ko maanaam Seydina Xasan moo jur Seydina Abidina. Mu jàll bi ko jël beneen doom ba jox ko Muhammad Ibnu Abubakar moo jur Xaasu. Mu jël beneen doom ba jox ko Abdullah Ibnu Omar moo jur Salim. Kon dem ba ñu toj ba gàngunaayu Kisra ga. Yonent Seydina Omar ne ana Suraqatu, mu ne ko maa ngi nii. Ku bëri woon kawar la, kawaram gi dafa bëri woon ci yaramam ba doo gis parce que deru yaramam. Mu ne ko waaw, defaral sa kawar gi ma takkal la mi buur bi. Te fekk buur ba da daan takk or ak jamaa ba mu yegg ci fii ngir dem ba mu yegg ci concam. Mu sol mbaxana moo xam ne gudd ñaari presque mën na 2 mètre, toog ci sées boo xam ne kenn mënu laa wax ni mel. Mu ne ko kaay ma jël gàngunaayu buur ba, ma jël maanaam lami buur ba takkal la ko, jël mbaxanaam buur ba solo la ko. Def naa ko nag ngir dëggal waxi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba nga koy dabi waxoon na ne Suraqatu sama lii may woote dana yegg Kisra ba jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko. Kenn du yonent. Moo tax moom la wax ni ne wa baax gannaaw si ga albasu ko woddee na ko moom Suraqatu Faaruq Sayyidina Faaruq mu soddee ko takkaayal buur ba. Moo tax mu ne mumtasilan mbir mooy aji topp ndigal la yonent bi. Lu mu ko woddee mi ne ko lii Kisra ci takkaayal Kisra ya. Lu mu ko woddee mu ne siwaaray maadinin ñaari lami mbell xaali aji seer, ñaari lam yoo xam ne mbell mañ ko jëlee mbell mu seer la, muy mbell mu wurus. Yaakaar naa mën nañoo yemal foofu nag. Mu'jizaat yi dafa bëri, bu ñu fi Yàlla indee suba beneen yoon daal Yàlla ñu fi Yàlla fekk daal. Xam naa déwén ci waxtu wi rek ñu xam fi ñu xam, ndax tey la ñuy tëj. Ñu commencé ci Ummu Ma'bad.
Ummu Ma'bad jigéen la woon bu dëkkoon ci yoonu diggante Makka ak Madina. Di yonent bi di gàddaay dem ba ci àll bi fekk ko fa, mu dëkk ci digg àll. Yonent bi ne ko yàpp lañ bëgg, mu ne ko yàpp amu fi. Mu ne ko kon may ñu soow. Mu ne ko soow amu fi, meew amu fi, benn gàtt dong moo fi des te tële moo ko tëree wët, tële moo ko tëree wët, mi ngi nii mënu dara. Yonent bi ne ko indil ma gàtt bi, mu andil ko ko. Yonent bi jël loxoom bu tedd ba rek laal enaatu gàtt bi ca saasa, amul doom sax mais dafa suur, maanaam enaat ba fees tepp ci soow. Yonent bi ratt ba këll ya fees, mu jox Abubakar naan, Amir ibnu Fuhayra naan, Abdullah ibnu Urayqa naan, mu door a moom naan. Keroog la wax xadiisam boobu ne saaqi naasi aaxiruhum shurba, kuy nàndal nit ñi yaa war a mujj a naan. Loolu nag yéen ñii ataaye di leen ko ci dégg, booy ataaye del ataaye jox gaa yi ñu naan ba pare nga door a naan, waaye gaa yi ñoom la ñuy njëkk a mos ndax saf na suukar rek mën na kaas, jël kaas ba mu fees ndax saf na suukar, door a tibbal, door a jox ñeneen. Loolu daganul. Yonent bi dafa jox ñépp ñu naan, mu door a ratt moom naan. Ba mu pare nag rattaat këll ya bañ fees teg, mu bàyyi ko waa kër ga ne leen dem dem te topp yoon wa. Gàtt boobu nag da gudd fan lool. Yonent bi dund na ba génn àdduna bàyyi ko fi, Abubakar génn àdduna bàyyi ko fi. Ci xilaafa ak Seyduna Omar ci la gàtt bi door a dee, te lépp mi ngi ko jëlee ci barkeb Seyduna Muhammad laal bi mu ko laal. Kon mi ngi mel ni daal nañ yeewal foofu ba déwén. Yàlla nañ ko fekkee incha allah, Yàlla nañ fekkee déwén. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla nañ ko fekkee la ca gannaaw déwén. Dund at yu limoo limoo limoo, te lépp ñu dund ko ci islaam, dund ko ci mbaax, dund ko ci ragal Yàlla, dund ko ci njub. Yàlla dëppale ñoo ngërmandeem, dëppale ñu tamit ak yonent bi. Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak Sayyiduna Muhammad, Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak yonent, Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak yonent. Yonent bi ku ko sopp rek sowewu nga. Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak yonent. Loolu rek moo jar a ñaan ci kaw suuf. Ku ko xam moom ñàkkoo dara. Boo ko xamee sa buntu yépp dana ubbeeku, loo bëgg dana yomb. Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla fayal ñu leen. Commencé woon nañ ci bismillah, alhamdulillahi rabbil alamina, jeexal nañ tey ci alhamdulillahi rabbil alamina. Lépp lu ñu fi wax Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp lu ñu fi wax Yàlla na ko Yàlla tural, Yàlla na ko Yàlla soppi ay leer, soppi ko ay may, defal ñu ko ci miisaanu xasanaat, fayal ci suñ waajur yi, fayal ci mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñooñu teete ci yoon wi bañ man lii. Yàlla yokk mboolem ku fi nekk sa waajur génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla yërëm ko. Képp ku fi nekk sa mbokk génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna. Képp ku fi nekk aajo boo mën a am tere la nelaw, Yàlla na la ko Yàlla fajal. Moo xam aajo yi soxna la, moo xam tukki la, moo xam liggéey la, Yàlla lépp yomb. Balaa déwén fii Yàlla na Yàlla def ñun ay milliardaires, Yàlla na fi Yàlla def ay milliardaires yu bari, milliardaires yoo xam ne duñ dee dellu, milliardaires yi dul dee dellu rek lañ soxla. Balaa déwén Yàlla na ko fi Yàlla def bëree bëree bëri. Daara ji Yàlla na ko Yàlla sàmm, bëri fi ay kàng ñu mokkal alxuraan ci nam gën a rafetee. Yàlla nañu leen Yàlla fayal, Yàlla nañu leen Yàlla fayal, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ñu ngi sant daayira bi nga xam ne ñoo organisé burda bi, Aboubacar Konaté tamit jiite leen, sonn nañ ci ànd ci Ibrahima Balde ak Seck Cheikh Boussa ak ñi ci xadara bi yépp. Ñoom ñëpp vraiment seen taxawaay rafet na. Même ci tëju burda bi nag lañ jënd sax def ko ci, dem jënd nag 40,000 joxe 30,000 ilimaan suñu jëwriñ ju baax jooju amul morom yëkkati 10,000 teg ko ci jëndal leen nag muy 40,000. Kon yal na Yàlla def kawar gi ak deret ji ak yàpp yépp muy ñiw ñeexal leen ñeexal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla def borom koom-koom ci seen biir ba bu déwénee da ngeen di taxaw kenn ku nekk ne bàyyi ma def nag wi, kenn ku nekk ne dina ko bàyyee ngir koom-koom bu bëri. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb yonent bi, ci barkeb alquran. Ñi fi ñëw tamit am na ñuy bàyyee ko fu sori, ñoo xam ne bët bu set ñu ñëw, ñenn ñi léeg-léeg ñu ñëw, ñoom ñëpp cofeel moo leen fi indi. Yal na Yàlla fay leen. Suñ daara Cheikh Modou maa ngi ko fi gis, Alaaji Ndaw, Alaaji Touré ñu fi bàyyee ko, Baye Cheikh Cissé, tabaarakallaahu, Modou Ndiaye, Alaaji Dramé, ku lim rek juum. Ci fay mii tamit bañ commencé ba léegi ci fay bàyyi Sidi Fay bàyyee ko moom tamit Géejawaay, doomu Aliou Fay douanier, Bu set rek mu ñëw tamit, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñi ñëw tamit ñëw waxtu bu ñëw ñëw, ñu ngi sant tamit suñu dëkkandoor yi, amuñu seen fay, muy góor ñi ak jigéen ñi. Heure bu set ñu ngi ñëw, Yàlla ñu leen Yàlla fayal, yokk seen teraanga. Yàlla mi tànn suñu dëkkal bi, Yàlla ñu boole dëkkal ba aljana. Ñu ngi sant suñu dëkkandoor yëpp, dooree ci ilimaan yi ñu jàppale ci jàkka ji, muy imam Fay, imam Mbay. Sant tamit suñu chef de quartier Modou Amar ak Cheikh Seck, kii Seck, Mamadou Seck. Ñu leen di sant ñoom tamit suñu chef de quartier yi bu baax, sant waa quartier bi yëpp. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu teraanga. Sant monsieur Lo mi di suñu dëkkandoor moom tamit, ak Ngom ak Baye Fall yi tamit, macha Allah, Baye Fall yi ñoom jàmbaar lañ. Lu ñu xewle rek ñu indi café gi tàngal, ñoom tamit jeex tàkk rek ci yonent bi, jeex tàkk rek ci soppe bi yonent bi Xaadimu Rasuul. Tamit Yàlla Yàlla fay leen. Baye Fall yi ñoom amuñu morom, suñu gàmmu yi moom la ñuy def, ñooy joxe mburu bi, ñooy joxe café gi, ñooy def lépp. Burda bi tamit noonu la ci taxawee. Yàlla ñu leen Yàlla fay, Yàlla ñu leen Yàlla fay. Sama xol bi ñi ci nekk ñu mënu ma leen a lim. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.